أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لاكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. أكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. Barkeb Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la nekk, di gërëm di ndokkeel sangub sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moom la Yàlla jiital ci mbooleem lépp, gënal ko ci mbooleem xeet wépp. Di ñaanal ay saxaabaam yépp ak waa këram ak mbooleem koy xeñtu diineem ba ba saa taxaw. Kon seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xabbaan moo dellusiwaat ak yéen ci leeraluk Tazawudu Sigaar ila jinaanillahi zil anhaar li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim. Ñu doon ànd ak yéen ba ca fi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di jàngale julli ak di jàngale jàpp ak di jàngale sangu janaba, waaye di ko joxe misaal ci jëmm ji nga xam ne doon na ko def te defin wa rafet mat sëkk te xam nga des lool ca farata ya ak sunna ya ak la ca borom xam-xam ya wax lépp indi nañ ko. Waaye tamit indi leen Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci boppam la nga xam ni dégg na ko ca wàllam ak la mu ca gëm. Tey di suñu fukkeelu jataay ak juróom, insha Allahu taala karim, ñu war a ànd ak yéen ci dog bu yees ci téere bi. Dog ba di faslun fi furudi salaati, dog boo xam ne day wax ci faratay julli. Ndax julli daa nekk lu doy waar, tomb bu doy waar ci lislaam. Ginnaaw tomb bu jëkk ba lay dugal ci lislaam muy ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muy tomb bi nga xam ni mooy tomb wéetal Yàlla ba nga gëm ni Yàlla kenn rek la, di benn buur boo xam ni moom rek lañ war a jaamu. Jaamu ga am njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, amul kenn kuñ ko war a defal ku dul subhanahu wa taala, Allahu rabbul izzati wal jabarut. Waaye nga dolli seede ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la tànn, gënal ko ci lépp, lépp jox ko ngëneel, ñépp jël di jële ci moom ngëneel, lépp tamit di jële ci moom ngëneel. Kookee ndawam la, jaamam la. Kon loo ciy dégge mooy lu waay baax baax, jaamu bi Yàlla képp nga. Ginnaaw boo ko gëmee loolu ba noppi, mooy tomb bu njëkk ba. Ñaareelu tomb ba mooy julli, taxawal julli juróom. Julli juróom di farata ci jaam bi. Lépp loo xam ne suñu Borom farataal na ko nag, ci biir farata yooyee, ci biir farata joojee am nay farata, am nay sunna. Léegi nag la jëm ca faratay julli ci boppam la la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bëgg a faram-fàcceel. Mu wax ni faslun fi furudi salaati, furuduha tuaddu 15 ala allazi awfiyu du fiqhin dakar. Awwaluha niyatuna wassaani takbiratul ihrami xuz bayaani.
Salisuha rabiuha xiyaamu lë xiraatil ummi liman yusaamu lë. Xaamisuha xiyaamuna li ajli tilkal xiraati kama fi naqli. Saadisuha rukuu summa saabiu arrafu minhu liyakaana naafiu. Wa thaminu sujudu summa taasiu arrafu minhu qad hadaani shafiu. Ashiruha in kunta zaqtidaai niyatuhu summa lada ibtidaai. Wa jacala tartiba hadiya ashar summa tumaninata thaniya ashar. Wal i'tidaala wassalaama jacala thalisaha rabiaha wa kammala bi jilsati salaami min hamzati al limimikum kama rawahu man naqal. Foofu la dog bi jeexe. Sëriñ bi ni faslun, lii ak leeral la wala ab dog la bu jëm ci leeral lan? Furudis salaati, faratay julli. Sëriñ Tuubaa nee na furuduha, ay farataam moom julli, tuaddu, dees na ko lim, 15, mu toll ci 15. Ala lazi, ca ka nga xam ni al awfiyu, mooy imaam Awfi, zu fiqhin, ku dégg fiq la lool, muy xam-xamu bi wax ci mbirum lislaam. Zakar, tuddal nañ ko ko. Jëmm la joo xam ni suufi la woon, ku ragal Yàlla la woon, ku bëri xam-xam la woon, rawatina xam-xamu diine di fiqh, di nit ku bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala. Moom Imaam Awfi di ku ñu mën a tegtaloo ci moom ci fanam fànn gu nekk ak mbir mu nekk. Sëriñ bi junj ko fii ci téere bi ngir bëgg laa xamal ni xam-xam bi mu lay jox am na ay boroomi xam-xam yu mu ko àndal. Kookee tudd na ca Imaam Awfi, te Imaam Awfi ku ñu tudd la ni ku bàyyi xel Yàlla la, ba xóot na lool ci xam-xamu fiqh. Mu ni awwaluha, ba ca njëkk ca faratay julli ya, niyatuna, mooy sunu yéene. Képp kuy julli, la nga war a njëkk a def mooy yéene. Yéene farata la ci julli, waaye farata la ci gépp jaamu gudul julli. Gépp jaamu Yàlla gudul julli, yéene farata la ca. Ba tax na kon julli daa bokk ci farata yi nga xam ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko farataal. Kon yéene moo ca njëkk. Wasaani, ñaareel ba, takbiratul ihraami, kabbaru armal. Kabbaru armal boo ko déggee mooy kabbar gu njëkk gi. Xus, jëlal, bayaani, sama leeral, ñaara ngoog. Moo tax mun la bu njëkk ba kat mooy yéene, ñaareel ba mooy kabbar, kabbaru armal, mooy kabbar gi nga xam ni mooy ubbi julli gi. Julli gu ne la koy ubbi mooy allahu akbar ju njëkk ja. Baatu allahu akbar bi nag moom moo tudd kabbar, waaye yëkkati ga nga yëkkate say loxo ba ca say mbagg, loolee maanaam mbir mu rafet la ca julli, te it luñ ca sopp la. Waaye boo yëkkatee say loxo dong ba ca kaw te waxoo baatub allahu akbar, ba tey kabbaragoo kabbarub armal. Waaye boo yëkkatiwul say loxo ba ca kaw te wax baatub allahu akbar, kon ba tey kabbar nga kabbaru armal. Kon nag boo yëkkatee say loxo ba mu tolloog say mbagg wala ba mu tolloog say nopp, nga wax baatub allahu akbar, loole mooy kabbaru armal gu mat ga sëkk. Sëriñ bi nee na xus, jëlal, bayaani, samak leeral, ñaara ngoog. Salisuha, ñetteel ba, rabiuha, ñeenteel ba. Kon ñetteel ba ak ñeenteel ba dañoo jege yoo, moo tax mun la salisuha ñetteel ba, rabiuha ñeenteel ba. Xiyaamu mooy taxawaay ba, lahu ñeel kabbar ga, xiraatul ummi, jàng fatiha. Kon mu ngi noonu, salisuha ñetteel ba mooy lan? Xiyaamu lahu, taxaw ngir kabbar armal. Rabiuha ñeenteel ba, xiraatul ummi, Jàng nga ngay jàng fatiha. Soo déggee mun la umm, saa bu Sëriñ Tuubaa waxee al umm rek, lim ci jublu mooy fatiha. Te buñ waxee mooy ummul kitaab, ndayu téere bi, te mooy yaayu kaamil bi. Looloo tax mu ni xiraatul ummi, jàng nday ja, lim ci jublu rek mooy fatiha. Li man ca képp koo xam ni yu saamu am nga pas-pasub soobu ci julli gi lahu ñeel la. Kon mu ngi noonu, soo bàyyee xel ñeent la la limal. Xaamisuha, juróomeel ba, xiyaamu naa suñu taxawaay li ajli ngir aju ca tilkal xiraatu loolu la njàng, kama fii naqli noonu lañ ko toxale. Kon sëriñ bi nee na juróomeelu farata ya ca julli ga mooy taxaw gi ngay taxaw ngir jàng gi ngay jàng fatiha. Kon fatiha farata la, waaye taxaw gi ngay taxaw di ko jàng yi farata la, loolu mooy juróomeel ba. Saadisuha, juróom benneel ba, ar rukkoo mooy rukkoo, summa saabiu topp juróom ñaareel ba, ar rafu minhu yëkkati ko ca rukkoo ba. Liya ñeel na ma kaana ci nekk an naafiu njariñ ya. Sëriñ bi nee na juróom benneel ba mooy rukkoo, te rukkoo mooy jàpp gi ngay jàpp sa bëti woom, jàpp gi ngay jàpp sa bëti woom ba mu dëgër, loolee moo tudd rukkoo. Kon boo jàppee sa bëti woom, la nga cay wax du farata, jëmmi wax ja mooy subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ja nga cay wax ñetti yoon, jëmmi wax ja du farata. Waaye jëmmi rukkoo gi, jàpp gi ngay jàpp say woom, jàpp say ba mu wóor la ne jàpp nga ko, nga taxaw ca ab diir ba say cër ni rëmm, loolee moo tudd ar rukkoo. Juróom ñaareel ba moo yëkkati ko nga yëkkati ko ca rukkoo ba ba taxaw jonn say cër ni sat, taxaw googee moo tudd rafu minhu, yëkkati ko ca rukkoo ba. Loolu mooy juróom ñaareel ba. Mu ne wa saaminu, juróom ñetteel ba, as sujuudu sujjóot, su mat taasiu topp juróom ñeenteel ba, ar rafu minhu yëkkati ko ca rukkoo ba. Xat hëdaani gindi na ma ashaafiu ajaramu ja, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni juróom ñetteel ba mooy sujjóot. Sujjóot nag buñ ko waxee mooy sa juróom ñaari cër yépp tegu ci suuf. Kuy sujjóot ci suñ borom subhanahu wa taala noonu ngay sujjóote, mooy sab jë day tegu ci suuf, sa ñaari loxo, sa ñaari tenqi loxo yépp tegu ca suuf, nga bañ a jël sa ziran, maanaam diggante concali ak tikk jara bi di ko teg ci suuf. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy sujjoote, jël concali ak tikk jara bi, loxo bi fi mu loxo bi teg ko ci suuf, maanaam jëmmi fi ngay nuyoo, booy nuyu nit foofee ngay teg ci suuf, ñaari tenq yépp nga teg ko ci suuf. Waaye samp sa ñaari bëti woom, sa ñaari bëti woom it sampe ci suuf, sa bëti woom mooy say woom sampe ci suuf, sa ñaari cati baaraam sampe ca suuf. Loolu mooy juróom ñaari cër yi nga xam ni soo ko defee jublu penku li wajhillahi taala karim, loolee moom la ñuy tuddee sujjóot. Loola nag defal ko kenn ku dul suñu boroom xaraam na, waaye nag wuute naag lool sujjóot yi nga xam ni ñu ngi koy def tabarrukan ngir barkeelu ci nit, loolee bokkut ak sujjóot gi nii sujjóotal sunu borom subhanahu wa taala. Kon jaam bi na rafetal xelam te leeral xolam te mën a maslaa rek te bañ a jaawale, ndax boo jaawalee mën na laa indil alkande yow ma nga xam ni njortu nga ni baatu sujjóot biñ ci tudd rek ba tax nga gaaral ni kon lépp xaraam na, te fekk na maanaam li ñu tudde ak taasub muy parparloo képp moo dem ci sam xel ba nunguwoo xalaat ni lii ak lee bokkuñu. Loola lépp nag ci parparloo lay dugg, te boobaa du kenn du xam lu muy ndurool. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Lii mooy sujjóot bi nga xam ni moom la ñuy mooy farata ci julli. Juróom-ñeenteel ba Mooy rafu minhu, yëkkatiku ca rukon ba. Kon sujjóot ba boo koy def da nga cay sëgg yàgg ca tuuti ba say cër ni rëmm nga doog a siggi. Toog ba toog ba say cër ni sat, loolee moo cay farata. Boo gisee sëriñ bi ni xadd hëdaani, gindi na ma, mooy ash-Shafi'i ajara mooja, mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat, loolu yi noonu la ko jàngalee. Kon ku ca gindee ko rek noonu ngay mel. Ashiruha, fukkeel ba, in kunta, ndem nekk nga, zaqtidaa i, borom ak roy, niyatuhu, yéeneem, summa la dab tiddaa i, ca ba muy tàmbali. Bu fekkee ni yow maamoo nga, maamoo mooy ku ñu jiite, imaam mooy ku jiite, maamoo mooy ku ñu jiite. Bu fekkee ni yow dañ laa jiite nga war a roy ci imaam, sa yéene gi nga yéenee roy ci imaam, loolee tamit farata la ca ba ngay tàmbali. Kon booy tàmbali nga yéene ni fas ci sab xol ni maa ngi fas yéene aju ci imaam, ànd ak moom julli gi. Kon loolee it farata la, kii maamoo mi bu mu fàttee yéene roy ci ilimaanam. Sëñ Tuubaa mu ni wa jaala, def na tartiibu toftali defin wa hadiya achar, muy fukkeel ak benn. Maanaam toftale defin wa nga xam ni boo liqaamee daa di jàngu sa, daa di wax allahu akbar, jàngu saar, daa di sëgg siggi, rot sujjóot. Loolu mooy defin wi nga xam ne mooy tegale bi. Bokkut ak nga kàbbar daa di jàngu saar doog a jàng fatiha. Xam nga loolu du teg, du toftale. Jàngu saar doog a jàng fatiha, wala nga bàyyi fa rukkoo ba jàpp say woom siggi, xanaa di dem di sujjóot bu baax ca suuf. Loolu lépp du tegale aw defin. Te loola kenn du ko def. Loolee nag moo tax def ko ni nga ko war a defee, loolee farata la ca. Farata daal bu ñu la ko bëggee wax dëgg-dëgg mooy lu mënta ñàkk ci julli rek farata la ca. Kon te xam nga ne ku ne xam ne ni tegale defin wa mënta ñàkk ci julli. Kon tartiibu toftale ga hadi achar mooy 15. Su mattumaani nat ànd ak dal ga, booy julli ne tekk, say cër dara bañ a yëngu. Loolee saani achar mooy fukkeel baak ñaar. Am na ñoo xam ne bu ñuy kàbbaru armal, buñ ne allahu akbar, dañuy bàyyi seeni loxo muy jaayu rek, di jaayu rek, di jaayu rek. Wala bu imaam ne wala dallin, ñoom it ñu nekk fanaan amin, seen amin ja day dem ba nga xam ni day yëngal seen cër ya, ñuy jaayu ñoom ci seen bopp. Kon loola dañaa war a bàyyi xel tekk ja nga cay tekkaaral. Kon loola lépp, wala ngay julli di bërbëri sëg julli, len lu nekk ngay gaaw ko yàkkamtee def, loolu lépp kon du tumaani na, du dal. Te dal moom farata ci farata la ci julli. Ku ko bàyyi daal maanaam sëg julli yàqu na. Mooy saani achar, fukkeel baak ñaar. Wa li'tidaala yamoo, wa salaama sëlmal, wa jaala nga def leen ñoom ñaar, saalisaha fukkeel baak ñett, rabiaha fukkeel baak ñeent. Wa kammala nga mottalee bi jilsati salaami ca toogaayub sëlmal ba, min hamzati al, li ko tàmbalee ci hamzak al ga, li mimikum ba ca mimikum ga, kama rawaahu, comme ni mu ko solo, man naqal ca ko toxal na. Kon daal sëriñ bi nee na wa jaala nga def, wa li'tidaala yamoo, yamale say cër. Maanaam ni la Yàlla binde, booy jullee nga taxawee noonu, waaye nga mën a taxaw temm, yamale say tànk. Ngay taxaw di cogani sa benn tànk, wala ngay dëngal sa mbagg, wala ngay sëggal say cër te mën a taxaw jonn. Loola lépp ku ko def sa julli yàqu na, ndax yamale gi nga yamale say cër, loolee farata la ci julli. Booy julli daal, ni la Yàlla melloo rek taxawal mel noona. Bul wenglu mukk di sa mbagg, di yéegal sa mbagg mii di wàcce mii, wala ngay cogani sab tànk ak yooyu yëpp, te fekk na meloo noona, loola lépp la ñuy bañ nga wattandiku. Kon daal al i'tidaal da nga yemale say cër. Wasalaama, sëlmal tamit farata la. Sëlmal mooy baat li ngay wax assalaamu aleykum, loolu farata la. Moo tax mu ni jaala ñoom ñaar, loolu maanaam aliful isnayni la jëfandikoo. Jaala rek la waroon def, mu ni jaala def leen ñoom ñaar. Mooy ñoom ñaar ñan?
Al i'tidaal yemoo ga, wa salaam ak sëlmal ga, muy saalisaha fukkeel baak ñett. Waaw, moo tax mu ne wal i'tidaala nga def ko saalisaha muy fukkeel baak ñett, wa salaama sëlmal ba rabiaha di fukkeel baak ñeent. Kon léegi xanaa benn cay des, mun la wa kammala nga mottalee bi jilsati salaami ci toogaayub sëlmal bi. Kon sëlmal farata la, ab toogaayam farata la. Waaye sëlmal gi fu muy tàmbalee? Min hamzati al, ca hamzak al ga mooy as. Xam nga booy bind asalaamaaleykum da ngay bind alif ak laam. Léegi nag daa di sadda siinun ba, loolu foofe ngay tàmbalee. Mu ne assalaamu, mu ni li mimikum ba ca mimikum ja, mimikum ja mooy assalaamu aleykum. Noonu la ñuy sëlmalee, assalaamu aleykum. Kon nag wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ja dañ ko cay teg rek, waaye boo xasee wax assalaamu aleykum moom génn nga ca julli ga. Hakaza kama rawahu, mu ne kam nañ ko solo man naqal ca kañ ko toxale. Kon noonu lañu ko solo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko jàngalee muy rogalaat ba ci ñun. Kon daal li ñuy sëlmale mooy assalaamu aleykum. Kon julli mu ngi noonu, lu ñu war a fonk la te war koo faydaal te war koo bàyyi xel saa su nekk, war koy fuklanteeg sunu digganteeg sunu borom subhanahu wa taala saa su nekk. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ñu ko digal, julli moo ko tax mu wàcc ci ndox mi ci géej gi, nekk faaki noonam, waaye mu di jël Yàlla ak yonentam def ko muy soppeem, jël alxuraan def ko muy wéttalam. Yàlla jaral ko mu wàcc ci géej gi. Kon kooku ku ko war a jàngale la. Te ku ne xam na ni bind na mbind mu leer bàyyi ko fi. Ñam jamonoon teeloo nit wax na leen lu leer, jëf lu leer, ñu gis ko. Muy lu ñu nettali loo xamante ne ni ku ko xam te xam mbiram, na nga xam ne li mu jàngale ci téeram yi, loolee mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ju weex tàll ju raxul dara. Waaw, keneen ku ko ci raxal dara it yaa ca dolli sa yëfi bopp wala nga dolli sa waxi bopp. Waaye Sëñ Tuubaa moom li mu bindal boppam weex na tàll, leer na naññ, te lu weex tàll leer naññ loolee la ko Yàlla suñu borom tamponeel, loolee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamponeel. Kon ñu bàyyi wax wala jëf ci lu méngoo wut ak njàngaleem Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, ndax boo ko defee ba defee ni moom ngay xajamalit, na nga xam ne kon sa bopp rek ngay xajamal, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Te it moom soññee na ko bu baax a baax. Kon jëmm jooju nag sañ naa soññee julli bu baax te li ci bàyyi loo xel nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Kon seen mbokkum taaliba Abdul Ahad Diop moo doon ànd ak yéen ci seen téere bi ñuy tuddee Tazawudu Sixaar ilal jinaanillaahi zil anhaar. Lii di suñu tomb fukkeel beeg juróom, insha allahu taala karim, ba beneen yoon.